Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Waaw, d'accord, ñëwaat nañ ci yeneen invité, yeneen ndaanaan yoo xam ne les trois dames kenn du leen présenté, dafa mel ni ñëpp xam nañ leen. Macha Allah, man su ma ci waxee sax damay ñëwee, parce que man li ñu way ci dëkk bi yëngu, man dafa maa cee yëg saa bopp, damaa yëngal dëkk bi ndax seen way bi. Kon kan laay njëkk a tàllal micro? Parce que elles sont toutes mignonnes. Damay tourner rek, ku ci nekk ma ne la nuyoo.
Salaamaaleykum, kontaan nañu vraiment si teewaay bi fii tey Diourbel. Donc mu nekk programme boo xamante ne dañ si ñëw ak xol bu sedd guy, ndax sunu frère moo aye tey di Jahman vraiment.
D'accord, kon ñoo ko dégg, moom nuyoo na. Damay dem ci beneen dame bi, parce que ñoom nee naa la elles sont toutes mignonnes. Sooy tàllal micro fii lay fanaan. Kon ku ci nekk dama leen naan la rek daal di nuyoo.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum Diourbel, ñu ngi leen di nuyu, di kontaan, mu nekk plaisir pour ñu ñëw fekk si suñu frère si scène bi, jàkkaarloo waa Diourbel, di leen remercier si accueil bi. Voilà, kontaan nañ xol set na.
D'accord, ma daal di dem ci Noiro. Moom nee na moom bëggul dara xeesal, parce que déjà dafa mignon ba yàqu, soxlawul diw. Man dama koo bëgg, kon dama koy taalal micro ne ko mu nuyoo.
Waaw sista, xanaa di kontaan rek, di am mbégte di teew fii tey. Bu suñu frère wootee rek dañ ko war a wuyu si, parce que moom c'est la famille vraiment. Kontaan nañ si accueil bi, kontaan nañ si waa Diourbel vraiment.
Waaw, d'accord, ñoo ko déggandoo, nuyoo nañ ba pare. Léegi dama ci daal di laaj kenn ku ci nekk rek benn question. Dama leen daal di laaj na la: madame, lan mooy sa programme, ban relation nga am ak waa Express tey?
Waaw, comme ni ma ko waxee léegi rek, Jahman dafa nekk suñu frère boo xamante ne ñu nag moom kenn dootu koo waxati quoi. Sénégal yëpp xam nañ suñu digganteex moom. Mu nekk koo xamante ne dañuy liggéey si ay projets yu bari, et puis mu nekk suñu xarit, soxnam tam nekk ku baax si ñun vraiment. Donc tey teewaay bi c'est tout à fait normal, voilà.
Waaw, kon de kon ñoo ko déggandoo, leer na. Léegi damay laaj beneen dame bi, dama koy naan yan programme, yan lan ngeen gisee concert bi boog avant tout?
Waaw, concert bi, waaw, nuyu na waa Diourbel. Ah, gis nañ accueil bi, vraiment le public est là. Wane nañ ne vraiment ne ñi ngi jàppale seen frère, di jàppale seen artiste. Donc kontaan nañ, def naa ñoom it, voilà, gis ñu ñun ñëpp, ñu ndax yeneen artistes bi ñëw ñëpp bokk ak, voilà, Express événement bi, mu nekk vraiment plaisir pour nous. Donc mu ngi noonu daal, kontaan nañ bu baax si waa Diourbel.
Waaw, damay daal dem ci Noiro, man dama ko fa ma daal di ko daal Noiro, yaa yan ndax am ngeen projet ci Diourbel?
Waaw, am nañ projet si Diourbel bien sûr, parce que Diourbel moom defe naa ne suñu dëkk la, Diourbel suñu dëkk la. Donc affaire yi daal nañ ko xaar ak nouvelle année bii di ñëw, waa dina gën a yëngu. Kon nag waa Diourbel nañu xaar ndax dinañ ñëw gën a yëngalaat incha Allah.
Waaw, d'accord, kon ñoo ko déggandoo, waa Safari laa daal. Lool léegi dama leen di laaj, dëkk bi yëngu moom fan la jógee? Da ngeen a bëgg a yëngal dëkk bi wala ma xa nangu?
Dëkk bi yëngoogul sax, day waaj a daanu.
Waaw, day riir, day riir, day ñëw riir.
Waaw, d'accord, waa Safari kontaan naa trop. Lan ngeen di wax waa Bawalcom? Lan ngeen di wax waa Bawalcom, Bawalcom?
Waaw, waa Bawol Kom, xanaa di leen remercier waat rek, di wax ne kontaan nañ bu baax a baax si ñoom vraiment. Donc ñun daal bëgg nañ fi ñëwaat, ndax fii ni ñu fi teeroo, waaw, doy na waar, doy na waar. Dañ fi ñëwaat ak jàmm incha Allah.
Waaw, dafa am sax benn yóbbante bu ma leen bëgg a wax. Benn xale boo xam ne 11 ans la am, da leen a bëgg ba gëmeewu leen. Daa waxoon day ñëw, ma ne ko déedéet. Elle s'appelle Mariama, nee na naa leen ko wax, Mariama Ka.
Ah, kooku sama turandoo la. Donc Mariama, on te fait un gros gros bisou. Xam naa beneen yoon bu ñu ñëwaatee Diourbel rek dinañ la gis.
Noiro, yow lan ngay wax Ndeya, sista Ndeya, man animatrice bi xew bi temps yi maa tee Diourbel?
Waaw, macha Allah, yaa ngi jong ma te ku la dégg xam ne maîtriser nga li ngay def, yaa nga ca te xam naa ne moom day gën a yokk incha Allah. Kontaan si yow rek, kontaan si waa Bawol ouais.
Bu leen ma fàtte, su ngeen defee clip woo leen ma, ma ñëw yëngal dëkk bi. Au revoir.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.